Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi. Ndama ngi si, ndama ngi si, gàccee ngi si. 5 tonnes à Paris moo ngi nii de, ndeysaan. Am na Yàllaa ko moom.
Fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduuna la Yàlla wax. Kii daal bàyyi kenn moomu ko.
Waaw.
Alaaji Mbay nag moom Maroc la jëm, mu koy gis naa ko fii, nee na Maroc la jëm. Alaaji Mbay.
Ah, Alaaji Mbay mu ne fu mu jëm?
Maroc, Maroc, ma ne ko Maroc de dara àdduna jarlu ko def. 330 000. Mooy Maroc.
Dama.
Maa ngi sant ñëpp nag. Waaw, donc xam nga saa day wërsëg ni la.
5 tonnes.
Donc pare rek nga am lu ma la jënd taw ñëw.
Da ngay dem Casa.
Ak moom.
5 tonnes à Paris. Ah. Waaw, mais cinq, jege si ma tuuti. Waaw, léegi yow.
Waaw.
Sa première fois nga, bii mooy sa première voyage wala?
Waaw, mooy sama première voyage à Paris.
Waaw.
Mais nag déw ma fa pour toog quoi, dama fa dem pour une semaine boo xamante ne xam nga am jóob, dama fa dem pour une semaine, xam nga, di wax ne àdduna Yàllaa ko moom, comprendre nit ki nag ni ngay nekk nga siy tedd, suñ borom dogal nga siy jëriñu. Ndax man voyage bi yàgg na am visa, mais permettre moom pour ma dem États-Unis sax la amoon, comprendre góor gi ne ma xam nga àdduna kenn du ko yàq.
Waaw.
Mais damay dem Paris rek am lu ma yóbbu lu ndaw, incha allahu rabbi. Ndax tamit xam nga combat Ama Baldé Franc mu ngi ci te dama ci war a yëngal.
Waaw.
Combat Jogoy Siteu mu ngi fi te dama ci war a yëngal. Te maa xamal leen Siteu yow Elmo, barke alxuraanu karim, Jogoy bu moytuwul boppam Siteu da koy daan.
Nga ne Balla Gaye bu jógee bu moytuwul Siteu da koy daan.
Barke Serigne Sall, man lu ma ragal a wax toog fay jooy, ndax man ëppale wuñ ma dara, lu ma wax si ñoom dama koy wax.
Bàyyi nga wax.
Barke Mohamed, am naa kër, wuy ma, am nañ kër, am naa kër. Am nañ jabar, am naa jabar, am nañ oto fi mu toll, am naa oto.
Ñuy voyage ngay voyage.
Ñuy voyage, mais Paris laa jëm, te su ma neexee bu ma ñëwee damay dem États-Unis. Àdduna Yàlla ko moom laa la wax, kenn moomu ko. Te damay wax tey àdduna dafa am loo xam dama am yoon exemple, xam la mu gën a tax ma dem Paris nii. Suñu voyage Dubaï bi yaa ngi ko doon fàttaliku noonu.
Waaw.
Am na koo xam ne géej waay la dëkk, yoru làmmiñam di wax tojub dërëm, dem di fen di yàq di jaxase ay nit. Dama ko wane ne ko àdduna Yàlla ko yorut ay neloom doyut. Suñu borom bu la tere la bul soxor, soxor baaxul.
Waaw.
Moom bokk na ci tax ma gën a ñaan góor gi ne ko ma dem Paris ñëwaat. Nit du soxor, am na jalousie baaxul, nit du soxor. Dem fa naan ko noonu ay ñoom 5 tonnes yi, 5 tonnes dëgg la de, moom day prouvé, xam nga damay prouvé. Bëréew ma, mais maa ngi tedd, góor gi ñaanal na ma ba mu fees dell, maa ngi sant Yàlla bu wér. Adduna Yàllaa ko moom, ñoom li ñu am am naa lu ko tribul. Mais xam nga déw ma daal pour xam nga pour toog, xam nga dama dem saa yi li may wuy téléphone dafa bari, dama sonn sama bopp bi moom.
Temps moom temps yi lu gars yi di wax yorul 5 tonnes di may ay 200 000, 5 tonnes nangam ba nga fi gars yi.
Waaw, mais non, du mën ak ñoom, du mën ak ñoom. Xam nga nit ki tey su ngeen nekkee tey mu gis fi nga toll, moom mu toll fa rek, après moom après du comprendre quoi.
Waaw.
Léegi mu loolu da nga ko war a prouver moom mu gis ko. Xam nga nii laa mel, kenn du ko wax, da nga koy jëf ñu gis.
Waaw.
Comprendre waaw, noonu daal la demee quoi.
Paris nga jëm wala?
Paris daal laay dem incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom, xam nga am sama xarit yoo xam ne ñoom laa war fekk waale foofu, xam nga yóbbaale leen ay bagages yoo xam ne dañ ma ko jox pour mu yóbbu leen ko. Mais une semaine daal xam naa ne laa fay def bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais seen combat yi jàll, gis nañu Kumba Balde gërëm la, parce que toogoon nga wax, mais Kumba Balde gërëm na la en plein écran si jàppale bi nga ko jàppale Pokola.
Waaw, Kumba Balde kooku sunu yaay la, sunu xarit la, nekk yaay joo xam ne ku doo ko bëgg a yaayoo. Tey li mu def, man dama bëgg Pokola jël ci bon exemple. Mooy bon exemple mooy tey Pokola tey gëm naa ne bu yegg si fi Kumba Balde ca bu ndax man Kumba Balde fekk na xaalis jox ma ngir Pokola. Kon bëgg na ndamam comme yaay ju mat yaay la. Mais Pokola na gën a respecté yaayam, respecté seen waa kër, respecté ay nijaay, mun a am lu ne si lamb ndax champion la. Kon loolu lañ koy jaajëfal bu wér. Xam nga Kumba Balde yaay ju baax la daal, yaay joo xam ne xam nga ku bëgg doom la, yaay ju jàppale doom la, yaay joo xam ne xam nga mu ngi ci bonne voie daal vraiment daal.
Tey jii kon combat Ama Baldé Pokola kii bi Franc bi nan ngay def?
Waaw, ñu ngi ma ciy wax, mais commencé adapté gu ma ci kenn quoi. Man damay liggéey rek, temps is moo ne man xaalis laa jaamu quoi.
Ndax fii may dem nii boo amul xaalis doo fa dem quoi. Comprendre? Ndax su ma fa demee maa war a yor sama bopp, man kenn du ma yor, ndax indépendance boobu laa xeex quoi.
Waaw.
Kenn yóbbu ma it, maa demee sama propre moyen pour man.
Mais lan la moo tax des fois doo fësal? Parce que yow yaa ngi ne doon dem voyage, waxoo ko kenn. Lu may ñëw sa kër moo tax ma la ko demoon nga fi Maroc, waxoo ko kenn.
Alaaji Mbay sax gisoo dama taseeg moom fii, Alaaji Mbay mu ne moom Maroc lay dem, ma ne ko wax dëgg Yàlla Maroc moom dara àdduna jëral 330 000 la.
Waaw. Mais lan moo tax doo fësal sa voyage yi? Loolu lan la?
Non tara, xam nga tey waaw, xam nga tey mooy li ma la wax, xam nga góor gi li ma wax rek, xam nga àdduna tey ku ñëpp xam foo yegg, li ñu koy wax noonu doo yegg quoi.
Man tey yow su ma ñëwoon sa kër doo ma ko wax.
Am na loo xam du am ñaan affaire yooyu te xam rek nit ki da ngay xool ki bëgg a dem te mënul dem quoi.
Waaw.
Wallaay lancé bu doon doon loolu barke Alxuraan doo ko yëg quoi, ndax man bëggoon naa dem ba ñëw te kenn du ko yëg.
Wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, àdduna nag foofu, ndax man instant dama bëggoon su may ñëw def yi fi def comme ñëpp, bu may dem di sottee ko samay galaaj yëngal comme ni ma daa def bu njëkk. Mais da ngay toll ba xam ne tamit seen niveau feneen benn dimension la nekk quoi. Di jaajëfal ñëpp nag.
Kon léegi Siteu jógee bi kenn woogu la si.
Non, Siteu jógee kenn woowuguma ci, mais pour l'instant moom Siteu barke Alxuraan mun na daan jógee de. Barke Serigne Sall bu lamb ji doon suba suba Siteu daan jógee.
Cinq lay wax ni.
Barke Mohamed li ma la koy fa leer laa ko teg. Siteu instant mu ngi ci lu wér te mu ngi ñaanlu pour yàq jógee bu baax. Barke Serigne Touba man lijjantiwuma leen, mais li ma la wax moo nekk de. Dama ne ñoom jógee wala kum ci nekk si ñoom bu la neexee ñu ñëw ñu def signé mu ñu fay ma jox ma avance tegal ma prime ne ma barke Alxuraan su sama boo daanu ñu dugg kaso, kum ci doon ma def interdit na day daan. Bu dee jógee bu la neex moo ko ñoom Asi Ndiaye ñu signé lu leer, barke leeru Alxuraan ñu jox ma avance ba ma téye ñu def prime, barke Serigne Touba jógee bu daanul ñu yóbbu ma police tëj ma.
Mais cinq sa paa bi moo def coow si dëkk bi. Ku nekk naan paa bi, paa bi, góor gi, góor gi si ruq bi. Ba léegi sax am na ñuy sàcc tur bi naan góor gi si ruq bi, góor gi si ruq bi.
Góor gi moom li may wax rek dama koy jaajëfal, nekk suma papa, nekk suma xarit, nekk koo xam ne ba may ambulant laa ko xamoon, doon jaay ay njegana, nekk ko sonn, nekk koo xam ne yoruma samay neloo doyul. Góor gi jàppale ma ci saayir ak ci baatin, taxaw ma ci lépp loo mën a gis, comprendre. Kon tey moo tax ma médiaté ba yëpp góor gi mën a leer. Barke Serigne Saliou man zël maa ko xam ci làmb ji, ku la wax xam na ko waxu dëgg. Barke leeru Alxuraan gis naa sax ay journalistes yoo xam ne sax dañuy taxaw naan xam nañ ko, mais man zël maa ko xam, amul ku ko xam ci làmb ji. Du ma fa yóbbu nitu làmb, nitu làmb bu may jëflante maay dem indil la kilifa gu ne laa fa yóbbu, du ma fa yóbbu nit muy échec. Man du ma fa yóbbu nit ci àdduna barke Alxuraan muy échec. Góor gi nee naa dee kese la mënut a faj.
Waaw.
Man sa soxla bu la ko jaralee rek sama soxla jaral ma. Barke sëriñ am na ñoo xam ay directeur ay port ay yëpp dañuy ñëw yëkkati xaalis wax tal fay may la da ngay am ndam. Man loolu laa gëm, damay liggéey fowuma.
Time is money.
Time is money, man ci liggéey laa toll, liggéey moom indi fii ma toll, comprendre.
Comme instant yi nii da ngay préparer pour kii nañ dem.
Waaw, man daal maa ngi nii pour damay voyage, mais képp ko woo 5 tonnes numéro askan bi du jàll.
Waaw.
Mooy numéro askan mooy 76 635 10 78 mooy numéro askan bi, 76 635 10 78. Mais WhatsApp nag laay wax, xama incha allah bu neexee Yàlla suñu borom bañ sem jàll, WhatsApp mooy jàll.
Ah, WhatsApp mooy WhatsApp bàyyi ko.
Waaw, mais nag yow moom sama xarit nga, yow fa ma nekk nga loxarte ma quoi, mooy loolu quoi vraiment.
Ah, mais comme que yàggoo fa garaaw. Ah waaw, garaaw dañ dem.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax nag.
Bàyyi bàyyi 5 tonnes. Aca 5.
Ko moom.
5 tonnes à Paris. Ah. Waaw, mais cinq jege si ma tuuti. Waaw, léegi yow.
Waaw.
Première fois nga bii mooy sa premier voyage wala?
Waaw, mooy sama première voyage à Paris.
Waaw.
Mais nag déw ma fa pour toog quoi, dama fa dem pour une semaine boo xamante ni xam nga am jot. Dama fa dem pour une semaine, xam nga di wax ne àdduna Yàllaa ko moom, comprendre. Nit ki nag ni ngay nekk nga siy tedd, suñ borom dogal nga siy jëriñu. Ndax man voyage bi yàgg na am visa, mais permettre moom pour ma dem États-Unis sax la amoon, comprendre. Góor gi ne ma xam nga àdduna kenn du ko yàq, mais damay dem Paris rek am lu ma yóbbu lu ndaw incha allahu rabbi.
Waaw. Waaw.
Ndax tamit xam nga combat Ama Baldé Franc mu ngi ci te dama ci war a yëngal, combat jógee Siteu mu ngi fi te dama ci war a yëngal.
Waaw.
Te mbaa xama leen Siteu yow Elmo barke alxuraanu karim jógee bu moytuwul boppam Siteu da koy daal.
Nga ne Balla Gaye bu jógee bu moytuwul Siteu da koy daan.
Barke Serigne Sall man lu ma ragal a wax toog fay jooy, ndax man ëppale wuñ ma dara, lu ma wax si ñoom dama koy wax. Ndax barke Mohamed am naa kër, wuy ma am nañ kër, am naa kër, am nañ jabar, am naa jabar, am nañ oto fi mu toll am naa oto.
Bàyyi li nga wax. Waaw. Ñuy voyage ngay voyage.
Ñuy voyage mais Paris laa jëm te sama neex bu ma ñëwee may dem États-Unis, àdduna Yàlla ko moom laa la wax, kenn moomu ko. Te damay wax tey àdduna dafa am loo xam dama am yoon exemple, xam la moo gën a tax ma dem Paris nii. Suñu voyage Dubaay bi yaa ngi ko doon fàttaliku noonu, am na koo xam ne géej waay la dëkk, yoru làmmiñam di wax tojub dërëm, dem di fen di yàq di jaxase ay nit.
Waaw.
Dama ko wax ne ko àdduna Yàlla ko yorut ay neloom doyut, suñu borom bu la terale bul soxor, soxor baaxul.
Waaw.
Moom bokk na ci tax ma gën a ñaan góor gi ne ko ma dem Paris ñëwaat. Nit du soxor, am na jalousie baaxul, nit du soxor. Dem fa naan ko noonu ay ñoom 5 tonnes yi 5 tonnes dëgg la de, Moom day prouvé, xam nga damay prouvé. Bëréew ma, mais maa ngi tedd, góor gi ñaanal na ma ba mu fees dell, maa ngi sant Yàlla bu wér. Adduna Yàllaa ko moom, ñoom li ñu am am naa lu ko tribul.
Waaw.
Mais xam nga déw ma daal pour xam nga pour toog, xam nga dama dem saa yi li may wuy téléphone dafa bari, dama sonn sama bopp bi moom sax.
Non, temps yi moom, temps yi lu gars yi di wax yorul 5 tonnes di may ay 200 000, 5 tonnes nangam ba nga fi gars yi.
Waaw, mais non, du mën ak ñoom, du mën ak ñoom. Xam nga nit ki tey su ngeen nekkee tey mu gis fi nga toll, moom mu toll fa rek, après moom après du comprendre quoi.
Waaw. Waaw.
Léegi mu loolu da nga ko war a prouver, moom mu gis ko.
Wax nga dëgg.
Xam nga nii laa mel, kenn du ko wax, da nga koy jëf ñu gis.
Waaw.
Comprendre? Waaw, noonu daal la demee quoi.
Paris nga jëm wala?
Paris daal laay dem incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom. Xam nga am sama xarit yoo xam ne ñoom laa war fekk waale foofu, xam nga yóbbaale leen ay bagages yoo xam ne dañ ma ko jox pour mu yóbbu leen ko. Mais une semaine daal xam naa ne laa fay def bu neexee Yàlla suñu borom.
Ah, ok. Mais seen combat yi jàll, gis nañ Kumba Balde gërëm la parce que toogoon nga wax, mais Kumba Balde gërëm na la en plein écran si jàppale bi nga ko jàppale Pokola.
Waaw, Kumba Balde kooku sunu yaay la, sunu xarit la, nekk yaay joo xam ne ku doo ko bëgg a yaayoo. Tey li mu def, man dama bëgg Pokola jël ci bon exemple. Mooy bon exemple mooy tey Pokola tey gëm naa ne bu yegg si fi Kumba Balde ca bu ndax man Kumba Balde fekk na xaalis jox ma ngir Pokola.
Waaw.
Kon bëgg na ndamam comme yaay ju mat yaay la. Mais Pokola na gën a respecté yaayam, respecté seen waa kër, respecté ay nijaay, mun a am lu ne seen lamb ndax champion la.
Waaw.
Kon loolu lañ koy jaajëfal bu wér. Xam nga Kumba Balde yaay ju baax la daal, yaay joo xam ne xam nga ku bëgg doom la, yaay ju jàppale doom la, yaay joo xam ne xam nga mu ngi ci bonne voie daal vraiment daal.
Tey jii kon combat Ama Baldé Pokola kii bi Franc bi nan ngay def?
Waaw, ñu ngi ma ciy wax, mais commencé adapté gu ma ci kenn quoi. Man damay liggéey rek, temps is moo ne man xaalis laa jaamu quoi. Ndax fii may dem nii boo amul xaalis doo fa dem quoi. Comprendre? Ndax su ma fa demee maa war a yor sama bopp, man kenn du ma yor, ndax indépendance boobu laa xeex quoi. Kenn yóbbu ma it, maa demee sama propre moyen pour man.
Mais lan la moo tax des fois doo fësal? Parce que yow yaa ngi ne doon dem voyage, waxoo ko kenn, lu may ñëw sa kër moo tax ma la ko demoon nga fi Maroc, waxoo ko kenn.
Alaaji Mbay sax gisoo dama taseeg moom fee, Alaaji Mbay mu ne moom Maroc lay dem, ma ne ko wax dëgg Yàlla Maroc moom dara àdduna jëral 330 000 la.
Waaw. Mais lan moo tax doo fësal sa voyage yi? Loolu lan la?
Non tara, xam nga tey waaw, xam nga tey mooy li ma la wax, xam nga góor gi li ma wax rek, xam nga aduna tey ku ñëpp xam foo yegg, li ñu koy wax noonu doo yegg quoi.
Man tey jii yow su ma ñëwoon sa kër doo ma ko wax.
Am na loo xam du am ñaan affaire yooyu, te xam nga rek nit ki da ngay xool ki bëgg a dem te mënul dem quoi.
Waaw.
Wallaay lancé bu doon loolu barke Alxuraan doo ko yëg quoi. Ndax man bëggoon naa dem ba ñëw te kenn du ko yëg.
Wax nga dëgg. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, aduna nag foofu, ndax man instant dama bëggoon su may ñëw def yi fi def comme ñëpp, bu may dem di sottee ko samay gàllaaj yëngal comme ni ma daa def bu njëkk. Mais da ngay toll ba xam ne tamit seen niveau feneen benn dimension la nekk quoi. Di jaajëfal ñëpp nag.
Kon léegi Siteu jóge bi kenn woogu la si.
Non, Siteu jógee kenn woowaguma ci, mais pour l'instant moom Siteu barke Alxuraan mun na daan jógee de. Barke Serigne Sall bu lamb ji doon suba suba Siteu daan jógee.
Cinq lay wax ni.
Barke Mohamed li ma la koy fa leer laa ko teg. Siteu instant mu ngi ci lu wér te mu ngi ñaanlu pour yàq jógee bu baax. Barke Sëñ Tuubaa man lijjantiwuma leen, mais li ma la wax moo nekk de. Dama ne ñoom jógee wala kum ci nekk si ñoom bu la neexee ñu ñëw ñu def signé mu ñu fay ma jox ma avance tegal ma prime ne ma barke Alxuraan su sama boo daanu ñu dugg kaso kum ci doon ma def interdit na day daan. Bu dee jógee bu la neex moo ko ñoom Asi Ndiaye ñu signé lu leer, barke leeru Alxuraan ñu jox ma avance ba ma téye ñu def prime, barke Serigne Touba jógee bu daanul ñu yóbbu ma police tëj ma.
Waaw. Mais cinq sa paa bi moo def coow si dëkk bi. Ku nekk naan paa bi, paa bi, góor gi, góor gi si ruq bi. Ba léegi sax am na ñuy sàcc tur bi naan góor gi si ruq bi, góor gi si ruq bi.
Góor gi moom li may wax rek dama koy jaajëfal, nekk suma papa, nekk suma xarit, nekk koo xam ne ba may ambulant laa ko xamoon, doon jaay ay njegana, nekk ko sonn, nekk koo xam ne yoruma samay neloo doyul. Góor gi jàppale ma ci saayir ak ci baatin, taxaw ma ci lépp loo mën a gis, comprendre. Kon tey moo tax ma médiaté bi lépp góor gi mën a leer. Barke Serigne Saliou man zël maa ko xam ci làmb ji, ku la wax xam na ko waxu dëgg. Barke leeru Alxuraan gis naa sax ay journalistes yoo xam ne sax dañuy taxaw naan xam nañ ko, mais man zël maa ko xam, amul ku ko xam ci làmb ji. Du ma fa yóbbu nitu làmb, nitu làmb bu may jëflante maay dem indil la kilifa gu ne laa fa yóbbu, du ma fa yóbbu nit muy échec. Man du ma fa yóbbu nit ci àdduna barke Alxuraan muy échec. Góor gi nee naa dee kese la mënut a faj.
Waaw.
Man sa soxla bu la ko jaralee rek sama soxla jaral ma. Barke sëriñ am na ñoo xam ay directeur ay port ay yëpp dañuy ñëw yëkkati xaalis wax tal fay may la da ngay am ndam. Man loolu laa gëm, damay liggéey fowuma.
Time is money.
Time is money, man ci liggéey laa toll, liggéey moom indi fi ma toll, comprendre.
Ah, comme instant yii nii da ngay préparer pour kii nañ dem.
Waaw, man daal maa ngi nii pour damay voyage, mais képp ko woo 5 tonnes numéro askan bi du jàll.
Waaw.
Mooy numéro askan bi mooy 76 635 10 78 mooy numéro askan bi, 76 635 10 78. Mais WhatsApp nag laay wax, xama incha allah bu neexee Yàlla suñu borom ba ñu sem jàll, WhatsApp mooy jàll.
Ah, WhatsApp mooy WhatsApp bàyyi dox.
Waaw, mais nag yow moom sama xarit nga, yow fa ma nekk nga loqarte ma quoi, mooy loolu quoi vraiment.
Waaw, jeex na. Mais comme que yàggoo fa garaaw. Ah waaw, garaaw dañ dem.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax nag.
Bàyyi bàyyi 5 tonnes. Aca 5.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.